Bay Mor lay la. Bay Mor, Bay Mor lay woo. Bay Mor, Bay Mor, Bay Mor lay la. Wole ma Bay Mor, Bay Mor lay la. Usu bébé lii neex na, Bay Mor lay la. Yaa lay la. Waaw waaw. Dafi na neex waay. Ku bëgg Sëriñ Babacar Sy Malick, ana waa kër Sëriñ Babacar? Ku bëgg Sëriñ Babacar, wee jërë. Man de bëgg naa la bay du foncé.
Xanaa xamuloo ni.
Ma ne ah, yéen mbokki étranger yi nekk Italie, ah, seen coono jeex na. MD Voyage moo leen di yombalal lépp lu ngeen di def ci wàllum voyage. Moo xam nga bëgg a jóge Dakar dem Rome, wala nga jóge Rome dem Dakar, wala Verona Dakar, Dakar Verona, et aussi Bergamo Dakar, Dakar Bergamo. Ay ca dawal gaaw, boo nekkee Italie nga contacter Malick Diaw
Sur 39 327 623 84 56.
Buur Yàlla buur bi teral na ma, teral na ma.
Waxoon naa leen ko, seen émission Lu tax, lu tax a tax ñu ciy ànd ak kan? Sista Dioma Sène, mu ciy feggoog Serigne Modou Seck. C'est tous les samedis sur MD Radio. Émission Lu tax nag, dañuy ñëw indi thème, fas yéene ko waxtaanee, ñëpp mën ci participer, daal di dugg rek woote wax seeni xalaat ci MD Radio. Ñu ànd ceeg Sista Dioma ak Serigne Modou. Fan lay amee? Ci MD Radio, tous les samedis à partir de 19h. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, tous les samedis la sur MD Radio. Maa ngi ci biir.
Seytaane rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw biñ jullee ci Yàlla ba ginnaaw biñ jullee ci Seyduna Muhammad sang-sang yi, ñu ngi santaat suñuy ñaari waajur bu baax a baax, waaye du nuyu ndeysaan suñu mbokk auditeur ak auditrices yi nga xamante ne ndeysaan dañoo safoo MD rajo, muy rajo bi nga xamante ne ndeysaan rajo bi waa àddina di wër, waaye rajo bi nga xamante ne waa diaspora moom la ñuy wër, waaye rajo bi nga xamante ne doomu réew mi moom la ñuy wër, di MD rajo. Macha Allah, di gërëmaat di sant ñi nga xamante ne ndeysaan ñooy suñu mbokk yi nga xamante ne mooy suñu mbokku laayeen yi, suñu mbokku chrétien yi, suñu mbokku Baay Faal yi, suñu mbokku jullit yi, waaye képp koo xamante ne doomu aadama nga nekk ci àdduna bi wërgal képp, ñu ngi lay safoo, di la nuyu, di la jox wàccuwaay bi gën ci wàccuwaay yi. Yéen na ko yeeyoo.
Allo.
Yéen na ko moom, ndax yéen a bëgg MD. Waaw, di fekk ñi nga xamante ne ndeysaan caabi di leen féete gannaaw, di ñaan Yàlla jëlee leen fa ci lu gaaw, indiwaat leen ci seeni njaboot. Waaye di ñaanal ñi nga xamante ne ndeysaan dañoo nekk tolof tolof, Yàlla jëlee leen ci, defal leen li gën, defalaat seeni àddina. Di ñaanal képp, macha Allah, bu ñu limee rek juum. Waaw, di leen wax ne macha Allah, tey dañ leen indi li di thème bu ama am solo, di wax ci violence.
Te ku dégg violence xam ne doon na loo xamante ne ndeysaan tur bi rek dafa diis. Violence tur bi rek dafa diis, doon loo xamante ne fi mu ne nii dafa saf sàpp ci mim réew, waaw, ak biti réew. Ndax boo nee violence, dëkk bu mu mënti doon yëg nga ci sa bopp, ndax daa doon loo xamante ne mën naa ne nit ak nit, ci diggante nit ak nit lay xewee, ndax nit mooy teg moroom doomu aadamam violence. Waaw, ba tax na mu doon loo xamante ne nit ñi war nañ ci bàyyi xel. Instant yi violence yi takkar naasa na, violence yaa ngi ci kër yi, violence yaa ngi ci mbedd yi, violence yaa ngi ci diggante xarit ak moroomam, violence yaa ngi ci politique bi. Maanaam boo limee rek da ngay juum. Ñu bëggoon ko waxtaanee nag d'une manière générale, lépp loo xamante ne wàllum violence la. Tey daal waa Indi Rajo tey lii lañ woote. Waaw, te instant yi doon na loo xamante ne fii may wax ak yéen, barki démb ba rek li nga xamante ne ndeysaan dañ naan loo fekkee nettali ko day yomb te day neex lool, ndax day doon loo dund, day fekke nga fekkee ko war cee mën a wax. Ci politique bii ñu ne ndeysaan Yàlla daa def ni politique, kuy politique rek am nga koo xamante ne ndeysaan mooy sa wujj, ki nga xam te moo taxaw tem bëgg li nga bëgg. Concurrent à chaque fois day am, mënta ñàkk. Yaa ngi may dégg, ñi ñaa ngi politique ngir xëcc lu mënti doon jëmale seen kanam. Ñii ñu ngi politique ngir rek defar réew mi ñu dëkk. Ñii ñu ngi politique ngir seen intérêt bopp, muy sa kanam bi ma lay wax rek. Ku si nekk ak li la yëkkati ak li la ñor. Waaye ci ñaari camp yëpp ku si nekk am nga, même bu dee benn nit leader nga fi nga féete, am nga ñu topp sa gannaaw. Yaa may dégg, mu doon loo xamante ne ñun seen jëmmu boppam, surtout ñi nga xamante ne ndeysaan dañoo bokk même bërëb, maanaam même koñ bi ñu dëkk, bokk arrondissement bi, bokk lépp, ñiy far côté bi, ñiy far côté bi. Des fois da ngay gis benn kër, ñii ne Malick laay àndal ci politique bi, mooy parti au pouvoir, gis koo xamante ne Jooma laay àndal ci wàllum mbéy, te ndeysaan ñoo bokk benn kër ñu yeewoo. Des fois nga gis ñu eenante, des fois ñu xeex seen biir, waxante lu ñaaw wala ñu jëfante lu ñaaw ci loo xamante ni dafa ëpp def. Ndax defe naa ne ki nga bokkal benn kër, yaa ngi may dégg, lu mu rafet, lu mu ñaaw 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 ñaaw, am na yoo xamante ne lu mu bon bon bon, am na yoo xamante ne ñaaw na muy xew seen diggante. Ndax tey après politique ngay xool kooku, damay gis koo xamante ne ndeysaan dafa jël koo xamante ne cousin la ci moom, taj bopp bi. Ndax lan? Parce que ne nañ ki ñu àndal du leader bu baax, parce que mu ngi lekk xaalisu jàmbur yi, patati patata. Mais bu ñibbee ba gis ki mu toj boppam, ñu bokk benn deret, amaana ñooy bokk bool bi ñuy sukk, amaana ñooy bokk reerandoo, ñooy bokk demalante, ñooy dikkarandoo, ñooy solante yére. Loolu man daf benn instant dama naan lii lan moo ko fi jar, lan moo ko fi jar nag? Loo xamante ni yaa ngi may dégg, diggante nit ak nit mu doon loo xamante ni ëpp naa def nit ñi, ëpp naa def sa moroomu doomu aadama, nit ñi war ci mën a bàyyi xel loolu ci wàllum.
Allo, soxna Jooma.
Ci beneen côté bi, waaw.
Waaw, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax, Alaaji Sëñ Moodu.
Naka yitte yi?
Yitte yaa ngi, ñu ngi sant. Di
Waaw, maa ngi jégalu nag, waaye dafa am ay information yu ma la demoon jëlalil rek. Fa ma ne woon xawoon xat lool nag, macha Allah.
Yoo jëli ji woon.
Waaw.
Yow ñëpp ay yàkkal information, ndax boo indee rek jariñ askan wi. Loolu laa ko auditeurs yi, Alaaji Sëñ Moodu indi li nga xamante ne moom la waa réew mi bëgg, waaye moom la doomu aadama yi bëgg, ndax information rek la jëli woon taata.
Waaw, di wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, nuyu sama mbokk auditeurs yi, sama xarit yi nga xamante ne namoon nañ leen.
Ndeysaan.
Di leen wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Les 7 milliards auditeurs et auditrices yi nga xamante ne ñooy safoo seen rajo bii di MD rajo, maa ngi leen di siyaar ku ci nekk ci turam ak santam, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jox seen waruwaay, di leen joxit seen yéeguwaay, di jaajëfal ñëpp, di siyaar ñëpp, di jiital ci nuyoo bi nag suñu maam Muntaxa Mbàkke, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool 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 te ànd ak wér, ak suñu maam sëñ Modou Menda Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér moom it. Di ñaanal tamit suñu kilifa diini yi nga xamante ne ñoo ne ci réew mi yëpp, tarixa yëpp, bàyyiwuñu benn tarixa.
Allo.
Ke nga xam ne moom moo nekk ca bopp ba, ñu ngi koy siyaar, di ko ñaanal jàmm, waaw, di ko ñaanal tawfeex ak taysiir. Sooku, allo, soxna Jooma.
Asalaamaaleykum mbokk mi.
Waaw, déet, soxna Jooma, man la ba tey, maay nuyoo te pare bu ma.
Ah, Alaaji Sëñ Modou.
Waaw, dafa am ku dugg.
Mbokk mi de da doon dugg, waaye day mel ni xaw nañoo rëcc. Waaye Xaw a saturé, mu ngi ci yoon bi.
Ah, dafa rëcc. Ah waaw, kon baax na, ma yeggali sama nuyoo kon.
Mu ngi noonu.
Waaw, di ziar ñëpp, di ziar waa rajo bi, di ziar Imam Birane Cissé, di ziar ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñoom ginnaaw bu liggéey bi demee ba mel ni ñoom la, ah, ku mel ni Alaaji Papa Diop, ku mel ni Alaaji Mayasin Mbaye, ah, ku mel ni MD, ku mel ni Ale Ndaw, ah, di ziar sama jigéen bu baax a baax a baax Ayda Mbaye, ah, di ziar Kole Mbaye, di ziar ki nga xamante ne moom mooy Soxna Nday Pend di Pendista caatu kër gi, ah, di ziar képp koo xamante ne rek kum yow yaa ngi ci biir kër gi. Soxna Jooma, yow it maa ngi lay ziar baax, di la jox sa wàccuwaay. Nee naa la yow yaay Ndaamal Gosaas ka nga sut ma Gosaas. Di am mbégte rek di ñëw nag ci sunu émission bu mag bi leen nga xamante ne moom la ñuy wax lu tax, di am mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Li waral sama nag, dama nekkoon ci benn meeting boo xamante ne Bamba Fall ko doon def. Donc ñoom ñu ngi noonu sax di déplacé wu di dem, dama obligé génn ci biir foule bi pour ma mën a am, xam nga rek, réseau bu normal, mën a am tamit émission boo xamante ne macha Allah ku nekk di ñu mën a dégg, parce que kii bi dafa doy waar trop fa ñu ne moom la fa ne ci nit moom mooy loolu. Waaw, allo, bismillah.
Boobu am na mbokk mu nekk ci buntu bi, ñu jëlal ko rek. Soxna Aji Mbay daa mel ni mu nekk ci buntu bi. Soxna
Waaw, aja aja, soxna si dana def.
Soxna Aji, waa àddina ñëpp a ngi lay déglu, yaa ngi si émission bu mag a mag bi ñu naan ko lu tax. Waaw, tey yaa ma gën a xam, ñu doon wax rek ci acte de violence yi nga xamante ne ndeysaan mu ngi xew instant yi ci réew mi. Ku ne xam ne ñu ngi ci période bi nga xamante ne ndeysaan, waaw, période élection la, ñi di xëcc aw nii, ñi di xëcc aw nii. Ñàkkul ndeysaan yow mi nga xamante ne yaa ngi yëngu ci wàllu boobu nga am loo ci mën a sànni, looloo waral sa dugg si biir émission bi tey.
Jong, noo def? Yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax a baax, soxna Aji.
Di la nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Yow li ma laaj li ma ci xam moom bëri na.
Ndeysaan.
Xanaa di moytu rek. Yàlla moo ko jox ndam li pare na ba pare.
Loolu am na.
Ci soirée xeexi moom dëggantaan jaay jaru ko ci.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah.
Noo def nag?
Ñu ngi si jàmm bu baax a baax, di rafetlu sa dugg si, wax dëgg Yàlla. Ah, sa contribution am na solo. Yow daal da ngay jàpp ne dara jarul ñaaw.
Waaw, dara warul ñaaw moom.
Dëgg la, waaye sëñ Modou.
Ma ne ko dara. Ah, allo.
Waa, jërëjëf.
Ñu ngi lay
Ma ne dara warul ñaaw.
Ndeysaan. Am na solo.
Ok Diop, merci waaye nekkal si jàmm.
Merci, merci, merci soxna Aji, jërëjëf, jërëjëf. Borom si avion bi aaw buuru këram, bég nañ si dugg si bi.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, merci. Laaj sëñ moom.
Waaw, soxna Dioma.
Ma ne ñoo ko déggandoo, sénégalais yi ku si nekk ni ngay gisee, waaye ku nekk ni nga koy décortiquer. Waaw, ba tax na waaw, wax ji daal lenn kese la. Defe naa ne koo xamante ne yéen a bokk dëkk, amaana bokk kër, bokki maam, lépp doon benn. Li leen wutale da di kii daa far fii, yow nga far fii, loolu waru mën a tax dara di ñaaw. Waaw, ba tax na sénégalais ku seen nekk ak ni nga koy gisee ak ni nga koy waxee.
Waaw, dëgg la soxna Dioma, di la jaajëfal bu baax a baax a baax, di rafetlu li nga xamante ne moom la émission bi di doxee. Di.